Ku gañe mooy kii jaamu Yàlla. Dani man zakkaaha, ki nga xam ne nafsam moom set na.
Set na.
Te nafs ga mooy xol ba.
Gis nga xol bi.
Kon xaqiiqa mënta ñàkk, sëriñ.
Déedéet, xam nga xill bu nekkee ci doo dem àjjana. Wa nasaxnaa maa fi suduurihim min xillin tajri min tahtihimul anhaar. Ñi dem àjjana dañ koy dindi ci ñoom, mooy benn. Am na beneen ayib bu ñuy wax xays.
Xays.
Mooy mer. Liy tax nit di mer bay def lu muy rëccu. Yàlla bi muy tagg gaa yi àjjana ya di leen, dafa bokk ci lam leen tagge woon. Ñoom dañuy nëbb seen mer, duñ mer. Saari'u ila magfiratin wa jannatin arduha samawatu wal ardu allazina yunfiquuna fi sarai wal kaasimiina al xaysa.
min rabbikum uhiddat lil muttaqin wa darra'i Wal kaasimiina al xaysa.
Nee na xaysa boobu nag ci xol lay nekk.
waaw
Wa yushib xaysa ala qulubihim.
Allahu akbar.
Gis nga comme beneen feebar a ngi noonu boo xam ne mi ngi ci xol.
Te mer seytaane da ci jaar.
Lu baree bari Yonent bi nee na jàmbaar dëgg du ko rey gaa yëpp.
di def lu nit lu bon. waaw Wallaay.
Jàmbaar dëgg mooy ka mer fexe ba maîtriser ko ba du def lu mu réccu. Ndax daa yombul.
Ndax daa yombul.
Ndax seytaane ma ngay xaar ba nga mer rek mu ne kii da laa yeb.
Te gis nga foofu dañ ciy jox nit ñi rendez-vous. Xam lu tax? Buñ eggee ci mbirum tasawuf, daa bokk ci bagage yi nga xam ni gaa yi tasawuf Sëñ Tuubaa da koo limaale ni bagage yooyu li koy xeex nee na dañ koo boole ci seen yoon, muy waa ahlu tasawuf, muy jëmmi mer.
Muy jëmmi mer.
Ndax mer moom mu ñu koy faj.
Mu ñu koy faj.
Baax na bañ
te dégg nga nee na xay su googu mi ngi ci xol. Moo tax xam nga loo ko daan wax, wa yasfi suduura xawmin mu'minin, du waxul xawmin kaafiriin de. Maa ñëw ngir saafara xoli ñi gëm.
Xol yi ñi gëm.
Kon ñi gëm seeni xol am nay feebar.
Waaw.
Yoo xam ni aqiiqa rek a ko mën a dindi.
Rek a ko mën a dindi.
Ndax loola nit ñi duñ ci teg seen bët. Mën nañ di jëfandoo ni ñëpp ba gaa yi ne gaa yee fi man.
Wallaay loolu ñoom limaamu duñ ko faj.
Déedéet, loolu gaa yi mënuñ ko.
Wallaay nga dëgg.
Te Yàlla nee na ci xoli ñi gëm la ne. Ci xoli ñi gëm.
Cëy.
Xoolal baneen. Suñu borom nee na bokk na ci li nekk ci suñuy xol. Li ñuy wax irtiyaab. Te comme nekk doo doonu jullit. Yàlla bi muy wax jullit ñi dëgg dañu innamal muminuuna allazina amanu billahi wa rasulihi Summa lam yartaabu.
summa lam yartaabu.
Mooy ñi gëm Yàlla ko yonentam te dootuñu sikk sàkk seen dara.
Allahu akbar.
Kon ndeke li fiig yaa ngi sikk sàkk dara Yàlla ak yonent bi gëmu ko.
Gëmu ko.
Suñu borom nag nee na irtiyaab googi War taabat qulubuhum la wax.
yooyu ay feebar yu dëkk ci xol la.
Fii raybihim yataraddaduun.
Ay, loolu tasawuf a koy atte.
Loolu xaqiiqa rek ko mën a atte.
Waaw, ndax man de li ma jàng ci sarixa moom mooy julli ga ba mu jeex tàkk xol amu ca.
Xol amu ca.
Déedéet, na jàpp gi normal, farata yi na dikk, rukoo yi lépp na baax. Bu baaxee rek waa ahlu sariya ni julli ga baax na. Yàlla ne déet, des na. Xaaral ma xool xol ba.
Li tax nga xam ne xaqiiqa des na tey jii ni ci sarixa.
Waaw.
Suñ bokkoon jàkka ji du julli. Ñu bokk benn sàppe ma sës ci yow. Nga kàbbar ma kàbbar ma jublu xibla. Waaye bi ma jubloo xibla moyuma xibla, waaye ma jël sama loxo bi roof ci sa poos. Tafu sa 10 000 francs yi ci sa poos. Génne ko def ko ci sama poos. Waaye moyuma xibla gi. Imaam rokkoo ma rokkoo ni ñëpp buñ sëlmalee.
Waaw.
Xam nga lu sarixa wax?
Baax na.
Baax na.
Maa la ko wax de.
Ndax yow moyoo xibla. Kàbbar nga fi ñu war a kàbbare, tari nga daan baaxut, baax na lay wax.
Kon buñ ko dugalee ci laboratoire sarixa.
Waaw.
Danaan dara dalul julli gi.
Te jamono jooja maa sàcc sa 10 000 de.
Waaye buñ ko dugalee ci laboratoire xaqiqa nag.
Baaxul. Ndax jamono joojee dugg naa ci xan salaatihim saahuun.
Te moo ne rukkoo yi baax na.
Rukkoo yi baax na.
Njàpp gi baax na.
Alxuraan ji baax na.
Wallaay ndeysaan.
Man tari naa saar yi.
Kàbbar yi baax na.
Roy naa imaam. Moyu ma xibla.
Déedéet.
Sarixa ne julli gi baax na.
100%.
Ñu dem ci aqiiqa ji nag.
Waaw.
Mu ne julli gi yàqu na.
Zéro, zéro.
Ndax boo julli woon doo sàcc 10 000 jàmbur yi.
Wallaay wax nga dëgg.
Kon sam xel génn na ci julli gi dem ci 10 000 ba nga di ko sàcc. Moo tax gis nga sariixay kase du mat diine.
Du mat diine.
Moo tax suñu borom ne fa waylun lil musallin, waaye allasiina hum an salaatihim saahuun.
Xanaa kon loolu tax kay Yàlla ubbi sawara su rëy daan ne jullikat yi.
Xam nga lu ci gën a garaaw?
Waaw.
Suñu borom bi mu tàqale jullit naafiq yi ak jullit jullit ñi, xol bi rek ko tàqale.
Xol rek ko tàqale.
Waaye du la neen de.
Déedéet.
Fa anqabahum nifaaxan fii qulubihim Ilaa yawmi yalqawnahu.
Wallaay wax nga dëgg.
Ndax wa izaa qaamu ila salaati qaamu kusaalaa googu.
Yuraa'uuna naas.
Bul defe ne kasala googu kasalal jawaarihi la. Kasalal xalbiya la.
Kasalal xalbi.
Mooy tàyyel ci seen xol la nekk, mooy seen xol bëggul dara ci li ñuy def. Dañ koy defandoo ni ñëpp. Moo tax aaya bi lu mu wax yuraa'uuna naasa. Dañuy ngistal ci nit ñi rek, bëgg gaa yi ne gaa yi daal ay jàmbar la ñu.
Te ngistal nag du feeñ ciy cër.
Ngistal du feeñ ci biti.
Ngistal fii lay nekk.
Ngistal ci xol lay
Ñaari nit mën nañoo bokk jëf jenn jëf, ngistal tàqale leen.
Ngistal tàqale leen, te Yàlla mi xam xëy bu di gis xol day gis ne ngistal la, jëf yu baaxul.
Ah, tasawuf de kon mënta ñàkk moom.
Aqiiqa ku ko ñàkk amoo diine.
Amoo diine.
Moo tax ku ni tasawuf amul, xamoo diine ji.
Xamoo diine.
Saxaaba yeeg yonent bi ci loolu la nu yar. Suñu borom nee na sikki yépp ci xol lan daje. Dem na ba wax ni xanaa xamuleen ni nifaax sax, naafiq sax ci xol la nekk. Moo tax fii qulubihim marad.
Marad.
Xol mooy feebar.
Ñaa xam seen xol ya daa feebar.
Waxaat na ni weddi. Li tax nit di weddi.
Waaw.
Ci xolam na nekk. Fallasiina laa yuminuuna bil axirati qulubuhum munkiratun.
Munkiratun.
Munkira kon ci xol la nekk. Wa hum laa yastakbiruun.
Xam nga lu koy dëggalaat bi mu ne inna allazina kafaru sawaun alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yuminuuna, lu mu ca teg lan moo tax mooy xatamallaahu ala qulubihim.
Moo tax Alxuraan ne fa innaha laa taxmal absaaru Walakin taxmal qulubu allati fi suduri.
Allahu akbar.
Nee na silmaxa du ku gisuti bët. Silmaxa mooy ku xolam gumba ba leer Yàlla du ca dugg.
Wallaahi.
Yàlla nee na yonent bi, xanaa xamoo ña silmaxa dëgg. Wa tarihum yansuruuna ilayka, ñi ngi jàkkaar.